Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Yaay Mbaye Niass, dëkk Yëmbal, nekk membre ci APDS, nekk fi formatrice, di former nag ci domaine yu bari. Maa ngi formé ci saabu, ci diwu bopp comme ni ngeen ko gisee ni, di former produits locaux, céréales, nekk alphabétiseur tamit, ndax superviseur la ci classe alpha yi, yore ay programme yu bari, nekk aussi di yëngu aussi ci santé, nekk bàjjenu gox tamit. Waaw, saabu yi ngeen gis ni, femme, jeune fille yi ñoo ko defar, ndax jeune fille dañ leen a war a jàppale, ndax ñoom ñooy mujje ci association yi daal, ndax ñun daanaka suñu wàll wéy na. Kon nag ñu war a jàppale xale yu jigéen yi ba nga xamante ne bii ne war nañoo am ñoom ñëpp ci lenn loo xamante ne bii ne war nañ cee jàpp ba war cee mën a am dara.
Waaw, Yaay Mbaye, ci liggéey bi, lan moo si contrainte majeure yi nga xam ne liggéey bi dina gën a naat, gën a law? Lan mooy contrainte yi?
Waaw, contrainte yi nag bari na, ndax matière première, xam nga xaalis moo koy indi, donte am nga matériel sax, mais matière première bi xaalis la. Te boo bëggee quantité bu bari, il faut nga am xaalis boo liggéey, ndax ay tuuti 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 nii mënoo cee génne bénéfice bu bari. Kon nag ay moyens moom moo des ci ñu war a mën a liggéey lu bari ba mën a taxawal ay boutique solidaire yoo xam ni dinañ ci mën a def marchandise bi nga xamante ni bi yëpp moom la ñuy liggéey.
Waaw, léegi boutique yooyu nga bëgg a ubbi, fan nga ko bëgg a ubbi? Fan ngay former xale yu jigéen yi nii fi mu nekk?
Waaw, xale yu jigéen yi aussi, man am naa foo xamante ni bi ne foofu laa nekk au niveau de Yeumbeul. Ah, foofu am naa fa place boo xam ni mën naa leen faa former xale yi yëpp nag yi nekk ci yëpp Dakar ak yu génne sax ci yeneen région yi. Ku ñëw aussi dinaa la former foofu ba jox la sa attestation, nga mën a dem liggéey sa gox.
Dëgg la, te yow it da ngay déplacer di dem former ci région yi.
Déplacer, man mi aussi dinaa déplacer, ndax ànd naa fekk madame Sow dem Fatick ba former femmes yi foofu ci saabu yi comme ni. Te ñu ngi entamé aussi dem ci yeneen région yi, former leen bépp activité boo xamante ni bii ne jigéen ñi war nañ caa am dara. Ñu ngi maak madame Sow ñu ngi koy fexe pour dem ci région yi ak yëpp former jigéen ñi nekk foofu, ndax APDS dem na ba ci international, ndax yemul au niveau du Sénégal rek, génn na.
Waaw, xanaa ñu tàggatoo, lan mooy sa dernier mot?
Waaw, sama dernier mot daal moom, maa ngi leen di gërëm, di gërëm madame Sow, ndax ginnaaw Yàlla lii moom vraiment jàppane ci ba affaire kii bi nii mën a sotti. Di wax aussi tamit ci emballage tamit, bu ñu ci mënee jàppale ci emballage tamit, ndax bon, madame Sow moom fu ne mu ngi fee kër kër yi, kër kër yi, kër kër yi, mais du doy. Il faut daal emballage bu ñu ko mënoon a am daal ak ay moyens yoo xamante ni bii ne comme ni ma ko waxee, dinañ jàppale jeune fille yi rek, dina baax. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Ñu ngi lay remercier, Yaay Mbaye.